Wasalli ya rabbana ci Mustafa karaman bil ci xayrul wara saaba ña ko gëm.
Wasali ya rabbana ci Mustafa karaman bil ci xayrul wara saaba ña ko gëm.
Moom salaatu budul jeex ak salaamu gudul yow boole ko soxna yaa mboolem njaboot ga moom.
Wasali ya rabbana ci Mustafa karaman bil xayrul wara saaba ña ko gëm.
Alhamdulillahi rabbil xalqi ci dogalam. Li Yàlla def ci mbindeefam loolu moo waral dogal ba jiitu na ci jaamam lu jëkk moo am atam ba kenn mënu ko soppat ba tee ka mu am. Nan gëm te jël mbiri jébbal Yàlla kon du nu juum te bañ di mer ak di tiit Yàlla ji def li fi am. Moo tax mu ummatu ci atteem ci jël gi mu jël Seydina Mandione Laye Yàlla na feeroo yërmande ngërëmam. Moo tax mu ummatu ci barkeem ci jël gi mu jël Baay Seydi Thiaw Laay Yàlla na feeroo yërmande.
Moo tax nu mat ci barkeem ci jël ji mu jël Mama Lasaan yàlla na feeroog
yërmande ngërëmam.
Moo tax nu ummatu ci barkeem ci jël ji mu jël Bayu Seynu Laay
Yàlla na feeroog yërmande ngërëmam. Ñëwoon.
Moo tax mu mat ci barkeem ci jël gi mu jël soxna Laali Laay yàlla na feeroo yërmande ngërëmam. Moo tax mu ummatu ci barkeem ci jël gi mu jël Ajaratu Faat Jóob Laay yàlla na feeroo yërmande ngërëmam. Te jël si Yonent xayrul xalqi kooka du dee waa ma dem fii ci dunya yi te yóbbu bàyyi Rasulullahi sayyidina du bàyyi bàyyi mbindeef muy del ci dindi di dem du yóbbu yaay Rasulullahi shafina du bàyyi kenn ndeyam sax fii di dee dem. Dunya di dul kër ne kon kay Yàlla buur bi du def xayrul wara ñëw ci dunya fii di doon ku jirim. Nan seet ci yeneen bi ci tiis woo xam ne dal nanu kon danay woyof lu rëy rëy leen danoo xam ne Yàlla ne roy leen Rasulullahi roy bu rafet mbooleem ñi gëm Yàlla te yaakaar ci bés ba mu jëm. Addina di ab warkat la kon kay nga bàyyi ñoom Rasulullahi ba ñu gis jëmmam ja kanamam. Koo xaritoon yow adduna ak mu jëm ci kan nga koy xalasoo mu réere ak néew bu fekk noonu te leer na Firawna tax kaa bee di bàkku banaan mooy Yàlla waaye mu jëm mooy ko moo ko gëm. Namroos ma daan jéem a xeex ak Yàlla yaa ko jayoon ba tax na ko biin si ji mu yuux ko dootu weddam ak sa moo dak borom ñay yaa ña topp ca ñoom ñoom ñëpp yaa leen jayoon ba tax mu soobu jëriñ yonente yaa ñi la xam moo tax mu dëddu la jee looloo taxoon Mustafa daan xiif bay tey mu bon maa yéen keroog ba Rasuulullaahi la xotti dem lay ci àdduna mboolem saaba yu mag yëpp jaaxle ñaanga la fañ ñaaru ngi def tiit mu rëy la mañ ko far na wetam ñaa ci jaasi te naan ko amu fi pati wax naan Mustafa dem na nii nga jël ba kenn te di xañoon seen Rasuulullaahi
Seydina jël kanamam
teg ca kanam nga di jooy te naan ko tee nga ba dem yaa tey ci sa dund te yaa tey ci dem gi nga dem yeneen bi wéetal nga dunya moo xale jëm mu dem ci nit ñi ne leen xàqan lu neexulaam ne Mustafa dem na Yàllaay buur bu dul masa dem mu daal di jàngaloo Maamoodun ba ca saakiriina yow amarun seetal sa xel ci li am bésub keroog dootu am aw ci su mel ni keroog ku nekk war na ko seet ci tiis.
Mu dal ci këram. Inna lillahi, Yàlla moom jaam ñaak la ñu am. Inna lillahi, mbindeefam bu ko raw fa nu jëm. Mu ngi dëgërlu di baal yi gëm di jéggalu ngir.
Waaw wallahi.
Demuk Mandione dafa tiisoon xol yi wóolu te gëm. Su keroog ba ñu ne Seydina Mandione fi jóg.
Waaw wallahi.
Ku xam Mandione xam palaasam.
Tiit na ba gëlëm.
xol Ñeneen di wax naan Laayeen kay tas na. Ngir nga dunduk Seydina Mandione rek a teewoon ku ne topp ngir.
Waaw.
DPS yay daw, téléphone yay riir, di yëgle ku ne jooy bàyyi Mandione mu leer maa
la woy fu mu jëm.
Mbooleem fu diw tund mbaate gox ci biir Sénégal, ñëpp nga naan mbir mu rëy
moom ca Yoff nanu dem.
Sëriñ sa teew na keroog.
Waaw.
Ànd ak muxaddam yaak seex yaak njaboot gu ku nekk ay jottali ngërëm.
Wallaahi.
Waa nguur gi yónnee ci biir service yi naan nanu dem.
Waaw.
Dem teew xew-xew ba am Yoff, loolu moo war a am. Ministre ak député, gouverneur, ku nekk taxaw.
Waaw wallaahi.
Di wax jaloore yi Mandione.
Mbir mi de fi ba dem.
Bay sax yi nee na ñeneen nga booloo di ñaan ngir xol yi ànd ci wiiw. Ñeneen nga wet di xalaat
ngir jaaxle naan fu nu jëm.
Waaye nee na ña ca mbooloo ma seen xol yi tiit na ngir ragal juuyoo bu am, waaye soobu Yàlla loolu moo am. Ñu ne ko bàyyi sax yi lu tax? Mu ne Alaaji Abdoulaye leeral xol yi ker ba mu ne.
Waaw.
Mu yokk fii mag la nii
war maa mu jiitu ñu dem.
Loolu la bàyyi laay ñu fentoon yoonu mbir la te moo fi sax. Bu leen juum ba tax ngeen aw fu dul fu nu jëm. Ñu ne ko kañ? Mu ne dibéer jëkk ginnaaw faatu la moon Mandione la ko wax.
Xol yëpp di bég.
Xol yëpp di bég, mbooloo ma ñaan di gërëm. Ku nekk naan Abdoulaye yaa am teraanga te am ngor. Yal na buur laaw jox lam ndam ci foo mën a jëm. Ma wax fi tuuti ci taarixu Mandione mi nu gëm. Te doy Limaamu Isaa ak Yàlla buur bi nu gëm. Atam 1300 moo di Mawlid woo baat ñu del see la bàyyi laay feeñ mu daal di ko gëm. Limaamu ne ñetti ruu ñoo jëkk a gëm ba mu feeñee. Ruuhu Seydina Mandione moo leen ñetteel ci li am. Nee na amoon na xaas ci nangu ñaan, loolu kay dafa am. Jàngal jawaab ba sëriñ bi mbind kon di nga xam. Nee na buur Yàlla mas na ko woon mbuutam xilaafa, mu xëy xibaar ko bàyyi laay mu naan kaan loolu foo dana am. Te loolu Yàlla da koo wax weer weer jant beeg bidéew yi mu ramaas leen def ci ab misetam.
Wallaay, wallaay.
Mbooloo ma dar ka te naan kaan yaa nu doy Ñun ñëpp nañu toppi Isa Te loolu feeñ na ba bàyyi laay nelawee.
mu ni leen. moo di mag ma gëm.
Te ñu naroon maam di baas teewul Isa ñu gëm ndigalam. Mandione daal di taxaw yor jaasi naan ko fi rob. Bàyyi laay te Seydina Isa teewul dundam dana yam. Topp na Isa magam 40 at yu ko amaat. Te mas la yox yoxi mbaa mu yokk ci diir ba moom. Fii sanatin hasasin la jot xilaafa ganeen. Musul la toll ci at booba nee mu naan. Seydina Mandione Laye jot na xilaafaam ci ak mag. Loolu moo waroon daawul faral di tukki ko wër di seet fu mu jëm. Seydina Mandione Laye daawul wëreelu di laaj ay hadiya ki alal. Ku doy loolu la bu diisal kenn ngi rek alalam.
Wallaay.
Seydina Mandione Laye moo sell, moo amee woon ngor ak teraanga te moo am yërmande baax. Te laa biir yii meloom la. Seydina Mandione Laye boo ko masaan gis, mu naan leen gaa yi nga la bu leen Sàggan ñu fàttali leen fi indi ngeen di ko moo amee woon muñ te bañ ni mat ba loo ko defal mu jéem la koo fay ngir rek daw wax ko bés ba nu jëm.
sàggan.
Am ngaañ ci baatin. Seydina Mandione Laye am ngaañ ci baatin ba mel ni gerte kaw galewet, ba mel ni am xar ma ñoon yow yaa nu laaxu ba dem. Ndax kiiraayu tali nga lamboo tax mbindéef yi xamul say mbir ne kon képp kuy nit sàkku la sa gërëm. 22 ci ay at moom la wuutu Isa. Samsul Huda, Samsul Huda, Seydina Mandione Laye, Samsul Huda suux na dunya
delluwaat ci lëndëm.
Limaan ma Samsul Huda moo dim atam ca la dem. Mandione doon jant moom leeral réew mi ba dem. Weeru Tabaski la tàggoo, neen kësum ca la dem. Weer waa Mandione ànd loo xëy wax bu ñëpp gërëm. Bisab talaata ja Isa Ruuhu Laay dule, bay laay la Seydina Isa dule Mandione Doomoo di meññetu baayam.
ko xam. Loolu moo di leen.
Loolu moo di leen. Ku fonk baay dee teral doom, kon nga
jot ngërëmam.
Ay waay gaay ku raw lewoon.
Jot lu rëccoon na ba dem. Ku la woon ci Seydina Isa Ruuhu Laay Bay Seydi Thiaw. Jàppal xalifa bi bàyyi na laay, kon dina jot lu rëccoon na ba dem. Ku la woon ci bàyyi daal, jàppal Chérif Ousseynou Laay, kon dina jot lu rëccoon na ba dem. Ku la woon ci Chérif Ousseynou Laay, jàppal xalifa bi Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye.
Baay Abdoulaye Thiaw.
Ku la woon ci Baay Ousseynou, jàppal xalifa Baay Abdoulaye, kon dina jot lu rëccoon na ba dem. Am na ba léegi nag may loolu feeñ na ci siyaare bu yor bu njëkk ca moom ci boobu bés la fa. Jullit ñaar taalibe mbokk mi ñëpp a taxaw, ku nekk seede ne lii yoon tey la lii masaar. Alaaji Abdoulaye jël discours di sant ku teew ziyaar maanaam yu rëy yi mu am, ndax moo di njiitalul dawaay ak kuréel te mooy loxol xalifa bi neen xaqam te moo deretam.
ak it jotal leen
Baay Abdoulaye yaatalal sa bopp bul la muy bañ, bul jël kenn parti, bootal ñëpp ngir ak fa nu jëm. Ku fonk Yàlla bu doon ku ñàkk yi na la saf, ku beew bu doon millionnaire yi daw ko moo ko moom. Mu jikku beew moo del ko waa ji wéer ci moom. Jàngal ma woon fajri daa xam lii ba doo tooram. Man de xam naa ne sax say jikkooy doy noo borom bi la moom.
ay waay
Man kay damay fàttale fekk waar yi ndaxte man Baay Abdoulaye jàppal say rakka, bul ma yàq kat ba moom ci seen diggante nañuy xam say na meelee nga am. Yàlla la buur Yàlla dooleel gànte na la ci yan bu rëy bu diis bi nga xëy yor jox la mu matal. Yàlla Yàlla xiir njaboot gi ci ak jub, neex a boot, bañ a juyoog ndigali fi bàyyi laay bàyyi woon cëram. Wasal ya rabbana ci mustawa karaman julli ci xayrul wara ak saaba yaa ñu ko gëm. Mu doon salaatu bu dul jeex ak salaamu bu dul yem, boole koog soxna yaa mboolem njaboot ga moom. Nan boole xol yi te gëm bàyyi laay te jëf li mu wax, ndax moom la buur Yàlla doy loo jox ko ay ngërëm. Mu ñëw te naan aaji boo Yàlla mu yónni bu leen diina na ngeen gëm te
sellal ngeen dajeeg ndigalam.
Mu taxaw ci benn bi naan leen: Maay Mahdiyul Muntazar, maay ndaw li Yàlla digoon.
Mu jóg jamaano joxe neex muur, kooku mooy ki ma gëm.
Laam ca gaane ka jiitoon.
Daldi wàlli ca moom.
Ñii gëm ko, ñaay weddi, ñaay
laam laame toog bañ a dem.
Bu Yàlla boole ko ay mujisaat yu di lay jàngal ma bu suban muy bind kon nga nangu waxam.
Waaw waaw.
Seen maam daal ëf nit bu di néew dootu xam lu ci xew. Ba saa yu pelaan moo malaat naan waajal ndekki da xam mas na randal géej ba dootul yàq kër ga mu daan. Waaw, wante lii wóor na mboolem weddi ak Keroog la bàyyi laay seen maam keroog géej ñaan ko jàngal man.
ñi ko gëm.
Bul jéggi doo dool buur Yàlla dig ndogalam. Bu géej gi feesee ba jub rek moo daal di taxaw. Keroog ku teew dégg nga sabal Yàlla dolli nga moom. Way wute yaa gën a soow ci Mahdi yoo ci Isa, ndax ñaari jëmm la am ñaa nga naan du ñu am, ñii naan xalifa Bani Abbas ba moo di Limaamul Mahdi, ñii ne Ibnu Lasan la ñu gëm.
am
Ñu ne ko bàyyi sax kan mooy Ibnu Lasan? Mu ne Ibnu Lasan askari ma suux ca kaaw ba la si ko gëm ne moo di Limaamul Mahdi ñii war a am. Nee na lii may wax man na xamsatu awaali yu wuute ci feeñu Mahdi yoo Isa. Jàngal hadiis yi ñu xam, yëral Sahih Buxaari daa ca gis mu di wax hadiis ñëw ci Mahdi yoo maanaam yonente nee na saa yu Isa ñëw duwar ci gëléem, saaba ne kon taxaara ko te adi fasam. Mahdi moom Tirmisi, Hakim ak Tabaraani, Ibnu Maaja, Abu Daawud, ku nekk wax na diggam ak Mawsali mooy Abu Ya'la, ku nekk di wax hadis ci ñëw dikku Mahdi ne mën a am. Bàyyi saxit nee na yéenal ma bindu Ibnul Xaldun kon te lii dina leer.
Wallahi.
Bu dee ci réy lu ba dem loola
laaji waaju di xam.
Yéem naa ci wax yooyu waa ji wax ne Mahdi ak Isa moom xanaa jàngul hadiis yi ñu xam. Mu ne ko yëral Sahih Buxaari Daa ca gis mu di wax hadis ñëw ci dugub Mahdi Mahdi moom Tirmisi ak Hakim ak Tabaraani ak Ibnu Maaja, Abu Daawud, ku nekk wax na ak Mawsali mooy Abu Yaxya, ku nekk di wax hadis ñëw ci dugub Mahdi na yëral ma bindu Ibnul Xaldun kon te lii dina leer.
daa ca gis.
Ba dee ci réy lu ba jom la laaji waaju. Alhamdulillahi